What up, everybody? What's up, everybody? How is everybody doing, y'all? How is everybody doing, y'all? You feel me? So we try to live a life. You heard me? I just want to say a couple of things, you know what I'm saying? So today was the beautiful day. You know, everybody joined the sunshine, you feel me? I just get my house right now because I cannot be upside. You know, there's a lot of things going on, coronavirus, you know. All I can say to my people, my friend, you know, I pray for everybody, you know, I try to make everybody be a strong people, you know, to understand this. Things happen sometime, but, you know, we need to be a family and very strong, the different ways, you know, and take care of ourselves, take care of our body, you know. Everybody who being a human being, I hope all these things going on in the world touch your heart. You feel me? This is not something we can play around. This is not something we can joke around. This is not something we can say it's not a problem. It's gonna be over. The one thing is gonna be over is what we take care of ourselves, you know, and try to be living family, you know, help and all that, you know. After that, I think I have to go to my language Wolof to talk to my family people. And I believe everybody understand by language, you know, all that thing, you know. I hope we doing all right. I hope all of my family and the world, they doing okay, you know. And all these things going on, all we have to do is just fight about it, you know, and pray and pray for God, you know, feel me? Because more than you pray, more than you get blessing, you know. And I think blessing doesn't matter what kind of blessing is, bless is blessed, you feel me? So we need to be a very, very humble, strong man, you know, try to make things, you know, just try to make things be right, you feel me? And I'm seeing in Senegal, my own town, country, I love it. You know, there's a lot of things going on here. All I can say is the government, you know, because when it's come to president, it's the government, but forever who running the country, I think they need to think about the people who make them be who they are, you know. I know it's not everything is easy. It's not everything you can make it happen. But when it's come to the government, the president, I think you need to have your people who make you be who you, you know. And after that, too, I have a lot of things to talk about it, you know, like human being by human being, you know. And I know there's a lot of in my family here, they speak Wolof, but I have a bunch of friends, some of them, they live in the United States, and I know they worry more than we do because, you know, it's just out of control right now, you know. But all we can do is to pray for them, all of my friends, all of my family, especially United States, you know, and there's a lot of things going on. Nobody wanna see that, you know, your family or friend or neighbors or whatever it is, you're seeing going through all this kind of coronavirus. But I believe our prayer in being strong, doesn't matter what kind of country you are. I think when you pray for God, and God is gonna bless whatever you do. So I have my prayers for you guys, especially United States, especially Senegal, all over the world. I'm asking God to bless us, to everybody be all right and go back to work, because all what that what we have to feed our kids, to make sure we running our business, to make sure we doing right thing for our family, our children. You know, that's all about this matter. Now on, I'm going to back to my language, Wolof, you know, and make sure, you know, everybody get the message, you know. This is nothing. All right, sama mbokk sénégalais yi, kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Xam nga, di ne rek tey ñu ngi si bis bu amaana. Am na nag ñoo xamante ne ni vraiment Yàlla teg na leen naqar, comprendre nga, ñii ñu ngi jaaxle, ñii ñu ngi foog ne àdduna bi fii la yem. Mais nag lu si munta am rek mooy que ne ñu gëm suñu borom subhaanahu wa taala, muy Yàlla. Ah, te nit ki amoo leen looy def sa àdduna te jiituloo ci suñu borom. Suñu borom nag mooy teg nattu, mooy def lu ko neex si bani aadamam. Mais lu am solo ba am solo mooy ngeen ñaan suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu teg nattu mu teggil ñi ko si anam yu mu gën a rafetee. Encore beneen bu ma siy teg mooy nañu jéem a dañu jéem a Toppatoo li nga xamante ne ni tey jii moo ñu ñor, mooy feebar bi ñuy naan coronavirus bi dugg suñu réew. Ah, adduna bi yépp laa mën a wax, du Sénégal kese, mais lu si am solo mooy nguur gi. Yaa ngi dégg? Parce que nguur gi tey su nekkee nguur, ñun jëmm yi ñoo tax mu nekk nguur, ak jëmmam moom moo tax mu nekk nguur. Kon nag donc li ma koy ñaan mooy na jéem a gëstuwaat néew ñu doole yi, na jéem a gëstuwaat sénégalais yi, na jéem a gëstuwaat li nga xamante ne tey jii moo tax ñu fal ko mu doon président. Comprendre nga? Surtout sénégalais yi nga xamante ne nii dañoo bàyyi seen lépp nee ko moom moo leen doy, ñu fal ko mu doon président. Lii nekkatul affaire politique, comprendre? Dama bëgg nag gars yi arrêté seen politique yi ñuy def te ñu xam ne lii affaire bu sérieux la, affaire bu sérieux la. Parce que lu mel ni feebar bi, monde bi entier ñëpp a tëj, amul benn avion buy dem, amul lenn luy dem, amul lenn luy liggéey, ah, amul jëm ak ñëw. Kon lii affaire bu sérieux la. Lenn nag su ñëwee ba doon lu sérieux, lu gën mooy suñu jiitu réew mi jàppale ñi nga xamante ne ni tey jii ñooy doomu réew mi ak fépp fu waay mun a nekk. Parce que maa ngi seetaan ay vidéo, xaw ma Hong Kong, xaw ma Siin, ñu ngi génnee ay nit. Yaa ngi dégg? Ñu ngi génnee ay nit. Rosso tamit c'est la même chose, ñu ngi génnee ay nit. Te soo xoolee ñi ñuy génnee ñëpp ay nit ñu ñuul lañu, doo fa gis benn nit ku xonk bu ñuy génnee. Te loolu moo lay firndeel dafa jot kenn ku nekk jël say responsabilité li nga xamante ne ni moom la la Yàlla teg muy nguur. Parce que tey mënumaa comprendre ne ñi nekk bitim réew di fa daan seen doole, di dimbali seen waajur yi fii. Tey soo xoolee à 100% kër yi yépp, weer bi ñu génn ak weer bi dinañ am problème. Kenn ñaanu leen, kenn ñaanu ko Yàlla. Mais nag dafa rafet nguur gi xam ne du nguuram moo tax réew mi di dox, mais nag ñi ko fal, wóolu ko, dénk ko réew mi ngir askan wi, dafa war a gëstu askan sénégalais yi yépp. Parce que tey jii am na ñoo xamante ne, comme ni ma ko waxee woon démb, am na ñoo xamante ne tey jii seen tànk la ñuy dundee. Am na nag ñoo xamante ne ni tey jii seen business la ñuy dundee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Hey, xono waay, comprendre nga? Kon nag lu rafet mooy président Macky Sall amul toogaay fii di joxe fii diw lii, diw laa, diw lii. Koos loolu baax na pour nit ñi xam ne ñi feebar ñeeg kii yooyu, loolu baax na. Mais lu am solo mooy na jël responsabilité réew mi, jël responsabilité bani aadama yi. Kenn ku nekk li nga yellool sa biir kër ñu indil la ko. Man loolu moo gën taxaw ci télé di wax lay di wax laa 100 millions, 300 milliards, 400 milliards yu kenn xamul, yooyu amul solo. Lu am solo mooy kene lii xew na ci bépp àdduna, mais fu ñu leen gën a soxlaawe mooy fii. Parce que ku yore làmmiñam toog ci télé di patati, joxe nañu lii, ñu ngi jéem a dimbali lii. Dégg naa sax démb aussi, maa ngi koy waxaat encore, dégg naa taxe yooyu ñuy def pour ñu xool ndax am nga jàngoro bi déet, gaa yaa ngi koy jël di ko jaay à 100 000 francs, te loolu di yomb. Nit ku nekk nag, man sama gis-gis ak li nga xamante ne ni tey jii moo war a saafara jàngoro bi, nit ku nekk da nga war a toog sa kër ñu indi la benn. Ah oui, soo ko mënulee ñu jàngal la noo koy defee ba nga mokkal ko, ngir xool chaque jour war ngaa yeewu xool ndax say njaboot ñëpp ñu ngi ci jàmm, parce que lii dafa yéeme. Mais nag xam nga nit dangay wax ñu dëkkal la foo dëkku, te fii kenn amul ko du suñu borom. Lii yëpp yëfu àdduna dong la, mais lu wóor te wóor na moom Yàlla bi moom du fi jóge. Lu am solo aussi tamit ne ñuy ñaan suñu borom te tuub bi nga xamante ne tey jii lu bari ñu ngi koy def te Yàlla bugg ko. Soo xoolee 3 at yi ñu génn, 3 at yi ñu génn laa la wax de, soo xoolee ay bani aadama ñoo ñu rey si loo xamante ne ni teguñu ko fenn. Maa ngi daan seetaan mooy buudaa yooyu ñooñu di watu kii yooyu di watoo seen sëri, lu ñu rey si ay jullit kenn xamul lu mu toll. Yaa ngi dégg àdduna bi ay jaxasoo yoo xamante ne ni kenn xamul lan la. Waxoon naa ko lu yàgg, nee naa leen Yàlla bàyyi na di leble, ku def mu def la. Comprendre kon ko nag ñun ñi bani aadama yi ñooy suñu borom, parce que lépp lu suñu borom wàccee si ñun la koy jaaralee ba si rabu àll yi, nu ñuy communiquer noonu la ñuy communiquer ak loo mënta gis si àdduna. Mais nag ñun dañ see gën a yeewu, dañ see gën a yeewu.
Te kooku su ma ko waxee, kenn ku nekk war ngaa comprendre fi may waxee fan la. Nañu bàyyi ŋaañante bi, la ñu bàyyi weerante bi, la ñu bàyyi rayalante bi, la ñu bàyyi soxorante bi. Yàlla bindul kenn ku soxor. Yaa ngi dégg? Donte ne sax loo gis ci àdduna Yàllaa ko dogal, mais nag dafa am nit ki dafa am nooy taxawoo, nit ki dafa am looy rus, nit ki dafa am looy ragal. Du paa nga gis nit ki rek nga jàppee ko ab dof. Loolu ku gëmul Yàlla rek ko koy def. Te fii ku gëmul Yàlla, Yàlla woon la. Soo xoolee suñu maam yu baax yi, suñu tariixa yi ak àdduna bi ko wër yépp, ñu baax ñi ñépp, soo xoolee dañoo doylu seen lépp ci Yàlla. Mais da ngay gis léeg-léeg ay nit jóg di def loo xamante ne nii suñu borom bugg ko, te looloo gën a bon. Yaa ngi wax, nit ñaa ngi lay déglu, mais li nekk sa ginnaaw a gën a yées, te loolu war nañ ko di ko moytu. Parce que nag dañoo ami ay doom, te suñuy doom yi ñooy doon ëllëg fii, te seen doom yi tamit ñooy doon waat ëllëg fii. Ñun lépp lu ñuy dund ci jamono yi ñu toll nii bénéfice la ci ñun. Parce que nag ku dem ba am 40 ans, ba tegal 45 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans ba 40 ans, kon kooku lépp looy dund bénéfice la ci yow. Mais nag bénéfice boobu aussi bul ko caaxaanee, bul ko sàgganee. Fexeel ba say njaboot tey suñu demee ba doon mu kalaf, ñu mun a gérer seen bopp, gérer réew mi. Ñooñu seen doom yi su ñëwee fekk fi leneen. Parce que technologie bii ñu am tey, kenn ku nekk yore sa poto di wax patatatatata, kenn mësu ko woon xalaat. Ay WhatsApp yi, ay YouTube yi, ay Facebook yi, kenn mësu ko woon xalaat ci àdduna. Mais Yàlla dimbali ñu tey, am nañu Facebook, am nañu Snapchat, am nañu Instagram, am nañu WhatsApp, am nañu lépp. Te loolu mësuñu ko woon xalaat. Téléphone bu muy waaj a xew, soo gisee nit di wax téléphone sax nga ne kii dafa dof. Ñu jékki-jékki yeneen téléphone ñëw, ñu jékki-jékki yeneen ñëw. Àdduna bi nag ak ñii du juddu suba ak gannaaw suba, noonu la ñuy ñëwee. Kenn ku nekk ak maayinam, kenn ku nekk ak Yàlla lu mu lay wàccee ci réew mi. Kon nag dama bëgg ba ñuy aadama yi xam ne feebar bi lu am la, la ñu moytu, la ñu toog seen kër. Mais tamit nguur gi na jël ay responsabilités am, jàppale ay nit. Newoon naa leen ne démb ne su ma waxee dama war a wax, te parce que man wóor na mën a wóor na ne li ma fay impôt, sama morom yi morom yi moromati morom ñu ma ëppale sax ñu ngi fay impôt. Si at bi kese ma weesu fay naa fi 47 millions. Démb laa ko xoolaat, li ma fay si ay impôt fii si Sénégal mot na 45 millions, te yeneen yi sax xaw ma lan la, li ma may ak yi may joxe xaw ma lu mu toll. Kon kooku su waxee dafa war a wax. Kon nag lu am solo mooy la ñuy jàppale ñi nga xamante ne nii tey jii ñoo nekk ci suuf yi boo xamante ne nii amuñu fenn fu ñu koy joytoo, parce que seen tànk la ñuy yaakaar, si la ñu daan indi di dundal seen njaboot. Léegi tëj nañu lépp. Soo gisee ma ne tëj nañu lépp, parce que mënuñoo dem di journal yi du am, mënuñoo dem di faraatu du am, mënuñoo def business boo xamante ne dinañ ko def pour indil seen njaboot. Kon nag nguur gi lu muy wax ci télé yeeg patati patata dafa doy, na jëfe. Ñun politique bi xam nañ ko, xam nañu lu nekk ci biir yépp. Du lépp nag la nit ki mun a wax, mais lu am solo ba am solo mooy ay sénégalais lañu pur et dur. Kon nag lu am solo mooy nañu dimbali sénégalais yi, jàppale leen, te xam ne alal bi ñuy naan ay milliards, 200 milliards, 300 milliards ba 500 milliards, suñu xaalis la. Kon nag xaalis boobu nañ ko génnee jàppale néew di doole, parce que si saa si lañ ko soxlaawee. Loolu laay yóbbante message bi nga xamante ne ni tey jii ñu nekk ci réseaux sociaux yi ak nguur gi ak ñi ko ëmb, nañu gëstu sénégalais te bàyyi caaxaan te bàyyi wax ji. États-Unis lañ gën a fort 100 000 yoon. Man mii di wax ak yéen, yónnee nañ ma sec te maa ngi fii toog, parce que sec yooyu ñooy lay yónnee mooy impôt yi ngay fay, ci lañ lay xool. Loolu la ñuy wax W2. W2, yaakaar naa ne képp ku nekk États-Unis te am fa këyit, te nga nekk fa, am sa nationalité, am sa green card, te ngay liggéey, xam nga luy W2. Du ñu dem nag si buntu kër jàmbur yi di fëgg di naan bind ma, kaay ma bind sa doom, kaay ma bind. Non, non, si loolu la ñuy xool, si tur yooyu la ñuy dem xool ñi nga xamante ne ni tey jii ñoo daan liggéey te ñu ngi fay impôt, ñu jël loolu te xam nañu ñaata njaboot nga yor. Parce que soo amee sooy def ci income tax, soo koy def dañuy xool ñaata njaboot nga am, ñaata doom nga am.
Léegi si kaw doom yooyu da nga koy bindaale si nekkee yaa ngi file sa tax. Léegi gouvernement bi, doom bu nekk, si nekkee yow sa paycheck, sa chèque bi daan nga am impôt yi ñu siy génnee. Léegi si nekkee ne léegi ñu ngi la fay 4 millions, dinañ la fay lu mot 6 millions. Moo xam ndax ñaari doom nga am, ñetti doom nga am, ñeenti doom nga am, mu ngi dépendre say doom. Si nekkee nag yow kese nga, yow kese kese, single nga, amoo jabar, amoo doom, amoo dara, su nekkee si at bi yépp liggéey nga lu ëpp $50,000 man la 70 something thousand dollar, si nekkee loolu am nga ko si at bi, yaa leen di fay. Force da ngay fay gouvernement États-Unis. Mais nag si nekkee ne da nga am ay njaboot, yaay dundal say njaboot, yaay fay sa rent, yaay fay sa oto, yaay fay sa kër, yaay fay sa ak loo munta am, loolu yépp, reçu yooyu yépp, si nekkee nag yaa jënd sa këru bopp, da nga koy booleeg taxe yi, parce que sa kër chaque weer da ngay fay taxe, lekk da ngay fay taxe, tàngal mant sax da nga koy fay, ma da nga koy fayal taxe. Yaa ngi dégg? Léegi imaginel noonu ak xarañ bu ñu xarañ ñu defal la loolu. Déggoo ma, man maa ngi fi, feebar bu muy am maa ngi fi, mais dañ ma yónnee chèque, dañ ma yónnee chèque. Chèque bi du lu ma dem bindu, non non, parce que dañoo organiser wu respecté ñi nga xamante ne ni ñooy liggéey di fay ay taxes. Te Sénégal, man mii di wax ak yéen fii ci Sénégal, fay naa fi taxe 45 millions, te bokkut yi nga xamante ne ni ay dugg ak a génn la. Mais léegi lépp a tëj, kenn dematul, kenn di jënd si kenn, parce que lu mu demee la. Waaye yow nguur gi ngay toog fii di tudd ay milliards, ay patati ay patata. Actuellement bi li ngeen waroon a def mooy kër gu nekk, kër gu nekk ngeen fexe ba ñu jot li nga xamante ne nii moom la ñuy yellool. Mais duñ ko defee noonu de. Man li may gis ci télé yépp dama ko jàppee politique, parce que man mënumaa comprendre timis nga tëju sa biir kër, yaa ngi dégg, nga war a yeewu dem liggéey, oto bu lay yóbbu doo ko am. Te ñun ñëpp xam nañu Sénégal lu mu mel, Afrique laa bu ko wax, Afrique lu mu mel. Sa président toog di wax ne ah, diw feebar na woon, génne na hôpital, ah, ñaari nit la ñu amagum ku dee, dugg na fii, génne na fii. Loolu yëpp lu am la. Mais nag lu am solo mooy que ne ngeen taxawu askan bi, dimbali leen, jàppale leen, defal leen li nga xamante ne ni moo tax ñu fal la en tant que président. Donald Trump lu muy doon doomaraam yépp mu ngi jàppale réew, ak lu muy doomaraame doomaraame yépp mu ngi jàppale réew. Te ku gën a doon doomaraam Donald Trump ci président àdduna yi amul. Donald Trump kenn gënu koo doon doomu xaram ci président yi, kenn. Mais def na li nga xamante ne ni moom la nit ki yellool en tant que citoyen. Sakkamte ñun ñuy judduwul foofu dem fa, am fa suñuy këyit, am fa suñuy teraanga, ñu ngi ñuy fay. Waxatuma la nag ku juddoo biir Dakaaru Njaay. Xam nga nit ki soo waxulee dëgg wax fen, te affaire négociation yi mooy indi réeroo. Fii lu ñuy xas-xas bitim réew bokkul ci Afrique, parce que fii ñi tukki lu ñuy dundal ay nit kenn xamul lu mu toll, te bitim réew lañ koy jëlee, moo xam France, moo xam foo mënta nekk ci àdduna. Yaa ngi dégg? Léegi maa ngi dégg ne ku jóge France man la fii, il faut mu balaa ñuy kii, il faut ñu xoolaat patati patata. Xam nga ne loolu tamit ànd naa si, mais nañu rafetal te respecté ñi nga xamante ne ni ñoo tukki, parce que ñiy tukki tey ñoo tax Sénégal doon Sénégal. Nguur gi lan la def? Man balaa may dee may gis fii ay plage, ay géej, ay koñ yoo xamante ne nii nguur gi tey waroon na ko mën a exploiter, àdduna bi yépp, sénégalais yépp am fa liggéey. Waxuñu nag mu jël xaalisam dugal ko foo xamante ne nii du ñu indil njëriñ. Man gis naa fi ay gox, ay place yoo xamante ne nii tey jii suñ ko defoon ay building, ay genre supermarché, ay genre hôtel, ay genre kii yooyu, Sénégal amul benn réew bu ko gën. Mais fii la ñuy nekk, duñu nax, dañuy taataat, duñu wax ay lii, ñuy jël ay milliards di ko denc. Gis nga actuellement ni milliards yi ñuy déclaré yépp, gaa yaa ngi sàcc rek,
Tey laa lay wax lu kenn mësul a dégg.
gaa yaa ngi sàcc rek. Lu ñuy def?
Tey laa lay xamal àddina li nga nekke walla
Yow da ngay dégg ay milliards te doo ko gis.
Nooy def actuellement ni ñu ngi profité di ñu duut duut yi graw sax.
Maanaam genn war, yow laa jëkk xam ci yow laa mës a xam ci yow.
Soo waxee nag ñu dëkk la foo dëkk. Man nag duma sa waay, xam nga xaw ma naka la tuddati, moom mooy gaayen boobu ñu jëlee woon États-Unis di port.
Genn war, yaa jëkk a tuur soow ci sama
Man duma kooku. Yaa ngi dégg, nit da ngay wax dëgg.
ñett ñett
Fi ñu leen soxlawee mooy fii nga xamante ne actuellement nii sénégalais dañoo soxla ndimbal. Donald Trump nee naa leen moo gën a nekk doomaraam kuy nekk doomaraam si président àdduna yi ko wër yépp nag.
Ma nga ca
Mais li ko war ak nitam yi fay États-Unis mu ngi koy def. Man mii di wax ak yéen fii laa toog fayeeku lu bon bon bon, fayeeku naa 1 million yi nangam.
Maria Kay
Sec baa ngi foofu di ma xaar.
dam ñu ngi nii toog.
Waaw, mais pourquoi pas ñun ñi nga xamante ne nii saaku ceeb lañ la laaj ak li ñu mun a fayee suñuy courant.
Ah, genn war sa ndono li metti na.
Xam nga su ma nee la ñuy laaj mooy du ma bàyyi sama bopp parce que citoyen laa, donte maa ngi defal sama bopp, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañu.
30 at
Yaa ngi dégg, mais nit ki sooy wax dañ koy njëkkee sa bopp balaa ngay njëkkee ñeneen, parce que ñun ñëpp a yem fii, kenn amu fi ku dul ku Yàlla dimbali, te ñëpp la Yàlla dimbali.
ci réew
Kon nag ki nga xamante ne tey jii ñoo ko fi teg mu doon président, na dimbali bani aadama ñi nga xamante ne ñoo ko fi teg, gestu leen, dugg ci goxaan yi.
ngi nii
Waaye dëgg la, feebar bi am na, du mën a doon ay rumbaay ay daje, mais na yegg ci ay otom war ci koñ yi, wax ak nit ñi, xamal leen ne dara incha allah rabbi feebar bi lu am la, mais dinañ leen taxaw, kenn ku nekk dinañ la jox li nga mais nekk ci télé bi waa dinañ def laa, waa ñi liggéeyul, waa patati waa patata, loolu moo fi jeex. Léegi mu am un mois presque, soo ko xoolee un mois 2 semaines la.
Danga war a sama yaay du gise.
Ba léegi am na ñoo xamante ne tey jii seen njaboot ji lu ñuy dund Yàlla rek ko xam, te loolu du yoon, loolu du yoon. Parce que man gis naa fi ay nit ñoo xamante ne ni seen tànk la ñu daan indi di dundal seen kër, kenn xamalu la leen dara. Mais soo toogee 2 fan, 3 fan, ba semaine, ba weer, sama waa ji léegi yow li ngay taqale, li nga daan taqale amatoo ko, amoo fenn foo jëm. Yaa ngi dégg, léegi sa kër mu ngi noonu, te kenn kuy yëkkati nee la am. Loolu dañ ko war a seetaat. Macky Sall, jullit nga, jullit nga, te am na loo xamante ne nii sénégalais bi mérité wu ko, te parce que dañ laa teg fi ñu la war a teg, nga doon président, doon njiit, am ay nit, dugg leen ci dëkk bi, joxe dund yi nit ñi dund. Loolu daal laa gis ne moom nga war a def. Ñëpp yemuñu, ñëpp mënuñoo yem, Yàllaa ko bindee noonu. Mais nag feebar bi xoolul Paul, xoolul Mohamed, xoolul Ibrahima, xoolul Moussa, xoolul Mademba. Xam nga feebar bi lan la xool? Moytu toog sa kër ba ñu nee léegi lépp am nañu solution bi. Feebar bi loolu la xam de. Te nag ki nga xamante ne ni moo nekk sa njiit, kooku moo war a dimbali si jumtukaay yi, aar la. Man contre ma timis jot kenn ku nekk dugg sa kër, lu ma d'accord, loolu sax dafa war a wéy, dafa war a wéy ba faw. Parce que tamit nit ki lépp looy ligganti mun nga ko ligganti si ngoon, te muy dëgg. Sartu yooyu mun nañ ko war a teg. Xoolal temps yi affaire lu mu seddee, gisatoo agresseur, accident yu metti yi sax gisatoo ko far.
Waaw, dina lool.
Yaa ngi dégg, wax ji bëri jag jëw ji sax gisatoo ko, jëw bi ak affaire yooyu gisatoo ko, parce que kenn talu koo laaj mu ngi daal wuu balaa timis daal xaaral ma ñëw sama kër. Te noonu la àdduna tëddee woon.
Noo tudd?
Yaa ngi dégg, loolu man Dakar naa ko, te loolu sax dafa war a continuer Dakar. Bu ko defee ñu xam bandi yi ak saay-saay yi ci dëkk bi.
Hélène Sène la. Mag Sophie ñooy ànd ci Dakar.
Yaa ngi dégg, mais nag nit ki doo ko toogloo ba pare te doo ko jox lu muy dund. Loolu moom d'accord ma ko.
Ana sa waajur?
Yàlla dimbali na ma moom, maa ngi foraatu, maa ngi kërti kërti, mais nag am na ñoo xamante ne mënuñu ko.
Man fii ci tefes gi laa dëkk.
Te Macky Sall yaa ma ko gën a xam, parce que man ak yow yàgg nañu lekk ay cere.
Sama waajur yaa ngi dund.
Sama waa ji cere boo xamante ne ni ñeex bi su jeexee dañuy def suñu ñeex, tàngal ndox def si xorom wis ko ñuy lekk.
Am naa juróomi mag ak rakk yu jigéen, ñaari càmmiñ, ay doomi nijaay ak doomi bàjjen yu ëmb.
Mais nag tegi bul toog di lekk ay ceebu jën. Sama waa ji ay nit wër la, lu ñuy munta def fii si Dakar yow la ñuy laaj nga joxe avis ba pare. Sama waa ji bul fàtte ne fii Yàllaa fi ne, loo gis day jeex.
Bi ma amee sama BFM ci la dem Dakar.
Du ma nag wax loo xamante ne nii da lay dépassé, mais nag lu wóor te wóor na mooy askan bi moom amal nga leen.
Yaakaar ne dinaa fa am 6 weer.
Loolu moom lu wóor la, parce que yow la fi Yàlla teg pour nga jiite leen, ak ku mu munta doon nag, moo xam ban xeet nga bokk, yaa fi njiit. Kon nag njiit boobu gestu ñi nga xamante ne ni amuñu, Te yaakaaruñu woon lenn lu dul seen tànk yi.
Passé biir
Yaa ngi dégg? Kon nag loolu man dama koy ñaan gouvernement bi te ñu wàññi wax ji ci télé beeg ah diw de 100 et quelques, 200 et quelques, léegi 30 yëpp a ngi dem kër patati patata.
Ndax xaw ma keneen de, waaye man li mooy Sidaat
Waaw, loolu lu am la, loolu yëpp am na. Mais lu am am mooy am na ñoo xamante ne nii tey jii seen kër a ngi toj parce que amatuñu lu ñuy indi seen kër, te parce que dëkk bi lu mu demee la, kenn ñemeetul génnee alalam, kenn ñemeetul joxe dara parce que feebar bi.
weer wu nekk ma yónnee suñu waa kër xaalis. Kenn
Léegi sax ñi la yoreel sax dañ leen di laaj xaalis, ñuy naan ah temps yi moom coronavirus beeg patati patata, liggéeyu ma, awma xaalis.
war naa ko dimbali.
Noo leen di def? Noo leen di def?
Baatare naa sama baay tamit
Man su ma la waxee ay millions de millions moo tëdd si àll bi, mënu ma leen jot ndax lii, te duma si blâmer kenn, duma si xas kenn, duma si saaga kenn, duma ne kenn yaa ma yoral danga maa war a fay, parce que lu dal nit, lu dal àdduna, kon kooku yow ak luñ la yoral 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 dangaa war a dal.
ba mu fekk
Soo amee nag mun nga fay, mais nag ñun ñëpp xam nañu ne actuellement nii feebar bi dafa daggal lépp.
ñax na ci. Waaye Sophie tamit
Man mii maa ngi nii, dama waroon dem le 5 si weer bi laa waroon dellu, mais mënumaa dem, mënumaa dem parce que man par 10 jours 10 jours laay am ñëw.
paasal na baayam mu dem tribunal. Xam nga fan la?
Su ma demee 10 jours ma ñëwaat.
Dis donc
Kon donc su ma demee ba mënatumaa dem, kon nga xam ne lii du caaxaan.
ndox bi Pape di
Kon nag suñuy président yi buñ ñu caaxaanee,
dem nga ci teeru bi?
buñ ñu caaxaanee.
Waaw, kenn gënu ma
Affaire testament yooyu ñu indi, dégg naa ñu ngi koy jaay si dëkk bi 100 000.
moytul di atte soo bañee ñu atte la yow itam.
Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg?
Wax nga baatu yoon.
Loolu du yoon.
Dama lay ñaan.
Man nag dama am droit, sama moroom ak moroom su ñu defee li may def léegi ñu teg leen si yoon.
Kër gi.
Te parce que droit bi ma am mooy dama fay samay impôt, 45 millions laa fay. Te li may wax ni mun na dem ba joti président, suñu jotee la ñu xool sama dossier, te xam nañu sama compagnie bopp, xam nañ ko, sama société xam nañ ko, xam nañ ko, te du caaxaan, te damay fay impôt, du caaxaan. Kon nag am naa droit wax. Sàkkamte réew mais ma juddoowul, juddee fii Sénégal dem foofu, Yàlla suturaal ma, may fay ay impôt, ñooñu fay ma si impôt yi may fay, parce que gis nañu crise bi am, ñu yëkkati xaalis fay ma. Waxtuma nag sa réew, man soxlawuma sa nguur fay ma, mais dama bëgg mu gestu ñi nga xamante ne nii tey jii amuñu lu ñuy dundee, lu ñu yaakaaroon mooy seen tànk, xëy dem ñafe ji indi kër ga, te dañoo am ay njaboot, bañ ku leen reetaan, bañ ku leen saboté. Fu mu toll nii nag nguur gaa leen di saboté, parce que soo toogee sa kër 2 fan 3 fan, lu daan bax baxatul, histoire day daal di am. Kon nag na Macky Sall góorgóorlu si loolu te xam ne Yàlla moo ko fi teg, te Yàlla moo ko nee na njiite, te njiite boobu moom ala kulli aali moom ak tànk Yàlla mu ngi bind loolu, rëdd ko si jéem boobu, kenn mënul fexe ba loolu du am. Jour bu mu fi naree jóge nag day jóge, mais politique si feebar la ñu soxlawul, loolu moom soxlawuñu ko ak koo munta doon, soxlawuñu sa politique si li dal àdduna. Lu ñu soxla mooy ni ngay dimbalee bani aadama yi, nit ñi teg si bët. Léegi yow Macky Sall, su nekkee da nga bëgg a troisième mandat, defal li troisième mandat nga bëgg a def ko, dugal kër yow kër nga wàccee fa ñaari saaku ceeb ak dund un mois, def ko, garantie courant yi ak ndox yi, def ko, ba pare ne kenn ku nekk na toog sa kër, la fa war a fekk dina fa fekk, def ko. Jaru sax di troisième mandat, Macky Sall jaru ko troisième mandat, ah déedéet, jaru nga koy xëccoog nit ñi. Su la neexee sax bul poser sa candidat, ñoo lay toogloo waat, te parce que li nga def mooy li la war. Xam nga dafa am loo xamante ne nii nit ñi dañ koo bàyyiwul xel. Yàlla rek ay Yàlla, te Yàlla lu mu namm si nit ki ala kulli alim day am. Feebar baa ngi nii, dëkk yi gën a puissance la téye, te dëkk yooyu gënuñoo puissance Dakar mukk, gënuñu la puissance, gënuñoo ëpp xam-xam, gënuñoo ëpp am-am, gënuñoo ëpp koom-koom, gënuñoo ëpp dara.
Voici arrivé en ville, dans votre
Dégg naa nag ñuy wax ku bëri yërmande yu mel ni du la dal, dëgg la, mais nag Yàlla moom ak ay mbiram xamul loolu. Xam nga Yàlla lan la xam? Ki ko gëm te doyloo ko, Yàlla kooku la xam. Feebar bi nag tànnul milliardaire ak milliardaire, tànnu ko de.
Ak ñàkk ak bañ a ñàkk, ak xam ak bañ a xam. Ah déedéet, Yàlla tànnul feebar bi fi loolu de. Yàlla moom feebar bi moom ku nekk mun na laa dal. Te waxoon naa fi at yu weesu yee dina am luy ñëw dina lumbelee, waxoon naa leen ko. Te su ma waxee ñu ne ah booy bi waxati na, waaw, mais lu ma waxoon dafa yàgg. Dem leen sama vidéo yi ngeen recherche ko ngeen xool. Nañu moytu te xam ne Yàlla kenn mënu koo nax. Mun nañoo foo ne ñun li ñuy def ay naxaatale man la, ay nëbbatu, ay kii yooyu. Yàlla bëggul yooyu, Yàlla bëggul yooyu. Di gërëm nag sama mbokku chrétien yi, yaa ngi dégg, di leen ñaan ci weeru koor gi ñuy génn, Yàlla mayaat leen gudd fan ak wér gi yaram ba fekkee ko waat ci at bii ñuy ñëwaat. Yàlla mun na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ak képp bépp xeetu ak loo munta gëm, Yàlla na la Yàlla dimbali ci li nga gëm. Lu ci des nag Yàllaa koy jugé. Macky Sall, fexeel nga dimbali ñuy jox leen dund, joxel dund bi, joxel dund bi, joxel dund bi, toppatool askan bi. Feebar bii nag Yàllaa ko indi, Yàllaa xam luy jàngoroom. Yàlla nañu Yàlla won li nga xamante ne nii mooy faj feebar bii. Gis nga at bi feebar bii ñëw na, Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram ba at bii di ñëwaat. Nañu maandu, nañu gëm Yàlla, nañu xam ne fii koo fi yaakaar Yàlla lay yaakaar. Waaye yow munoo, lu tax munoo yaakaar Yàlla ak sa ndey bi la jur? Ah, lu tax munoo yaakaar suñu borom bi sàkk say waajur te gëm say waajur te fonk leen te fonk Yàlla? Su la Yàlla dénkee njaboot nga xam ne loolooy sa alal, njaboot joojooy alal ji. Mais pas di wone wonewu, di fuukaru fuukaru, di jaay Papa Njaay ak jomba ñaaw ak ay yu kenn xamul, di xëcc ka ñoddi, di changer jikko. Tey nga wax lii, suba nga wax lee, yaa ngi dégg di bu dëkk foo ne yaa nekk ci dëkk bi. Yàlla rek a fi ne. Am-am ak dee la Yàlla yemale. Kon nag lañu xam ne am-am tekkiwul ne danga war a toog ci dokk nit ñi di leen jaay lu amul. Alal mënul changer nit. Nit ki kay mooy changer, mais alal bi moom du changer mukk.
Jàppaluma leen dara.
Parce que am nga rek da nga war a changer. Non, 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 Yàlla bëggul loolu.
Ñoog noonu dëkk.
Yàlla bëggul loolu. Yàlla dafa bëgg naturel, parce que suñu borom dafa naturel.
Bu baax. Li ci nekk mooy.
Yow imaginer nga juddu set wicc, ñu wàccee la ci yërmande, lu ñu njëkk a def mooy lekk loola nàmp.
Père la mu doon du fi jóge. Ñu suul ko ci
Waaye yow nga nekk ci àdduna di dund, waxatuñu la nga am at, waxatuñu la nga am 2 at, waxatuñu la nga am 3 at ba 5 at ba 10 at ba 20 ans. Kon yow li ngay dund doy na, li ci des bénéfice la. Te bénéfice boobu nag sama waa ji mun na ñëw saa su ne, nañu sóoraale loolu. Mais nekk fii di ngandi ngandi lu toog ci télé di jaay Papa Ndiaye, di jaay ay xam-xam, di jaay dama am alal, di jaay dama intellect, di jaay lii. Gis nga intellect yi ñuy intellect, suuf see ñu gën a intellect, parce que suuf si moo ñuy suturaal, moo ñuy denc, te chaque jour moom la ñuy njëriñoo. Loo am suufa la ko may, parce que suuf si nga mën a dugg pour dem ami ko, moom nga mën a dëgg pour dem ami li ngay uti. Yow nag ah nit ki, ah simple nit ki, Yàlla dimbali la, am la fu mu la teg, nga teg sa bopp nag yow foo eggut. Yow nag yow yaay ndey ndili ji. Nañu moytu loolu waaye loolu baaxul. Waaw, nañu moytu loolu. Nit bu la alal changé loo, nit bu la alal jay, nit bu la alal tax nga tiitaru. Dina am nag ñoo xamante ne ni ñoom Yàlla da leen bindee que ne ay nit ñuy wax lu amut. Loolu noonu ñuy wax ci yow nag te nga koy xam, yow li la war mooy nga xam ko te continuer li ngay jëfe, parce que yow wóor na la, wóor na ne ni ngay jëfe du lenn loo siy tiitaru, man la du lenn loo siy jaay, man la du lenn looy wone, man la di lenn looy jéem a indil nit ñi. Lu nekk ci yow rek a nekk ci yow. Loolu na nit ki war a mel. Ndey, baay, amul leen lu ko gën ci àdduna, mais nag am na lu jiitu loolu. Yàlla kenn mënu koo pamte pamte ba kay matti matti ba man la ba kay xulli xullee. Fonk leen suñu borom, delloo leen suñuy xel fa Yàlla.
Avant diine yi di ñëw ak avant yeneen ak ñëw ak yeneen ak yeneen ak yeneen di ñëw, Yàlla moom ñëwoon na fi te mu ngi fi.
Ummi, mbaa jàmm nga fanaane?
Te ku fi jaar ak koo munta doon ak mag boo munta doon, turu Yàlla ngay njëkk a tudd, moom ngay wax waxam. Te ku la ñaanit dangay naan soobee Yàlla. Waaw, léegi yow soobee Yàlla, waaw soobee Yàlla, parce que mooy Yàlla, koo koy Yàlla. Waaw, léegi yow nan ngay yaakaaree ci kooku di ko jaamu? Yaa ngi dégg, te am sa yaay bi la Yàlla tettal, yaa ngi dégg, bi la Yàlla suturaal, kooku doon sa waajur, doon sa yaay, doon sa lépp. Yow yëkkati woo xaalis di ko may, mais non, dangay dem ci sëriñ bi di ko jox, sëriñ bi di la ñaanal, nga foo ne yow yaa si nekk. Mais gis nga Yàlla lépp lu mu def ci bani aadama mu ngi ko defee ci waajuram bu jigéen. Nañu delloowaat xel yi, delloowaat xel yi, delloowaat jikko yi. Te président Macky Sall nga jàppale néew di doole yi te jox leen lu ñu yelloo, parce que nag liñ leen di jox ñoo ko moom. Saraxuwu ñu la, ñaanu ñu la, yelwaaluwu ñu la, neexluñu la. Li ñu moom dong lañu soxla nga jox leen ko, parce que réew mi moom yaa fi njiit, Yàllaa la fi teg moom, loolu lu am la te lu wér. Mais nag gis nga réew mi tamit nit ñi li fa teg yaay seen responsabilité. Nee naa la Donald Trump lu muy doomaraame doomeraame ak lu muy nekk saay-saayu président yi yépp ci àdduna bi def na lu ko war. Waaw, xam nga affaire bi mu ñëwee dafa attaqué Chine, lu ne mu wax ko, lu ne indi meeg yu kenn xamul. Mais yaakaar naa ne tey jii ah soo ko xoolee sax dafa mel ni ku fureeku, parce que xam na ne ku dul Yàlla neen nga. Moo la ko gën a xam, du ko wax, mais àkka moo ko xam, parce que lu ñu musuta foog seen àdduna moo fa nekk, moo fa nekk. Te mënuñu si lenn nag lu dul lan, lu dul Yàlla musal leen, sàmm leen ba may leen li nga xamante ne nii moom la ñu war a jàngat ba xam ko, muy garab bi. Garab bi nag benn la, benn la. Lañuy delloo xol yi, amul noir, amul black, amul white, amul jaune, amul yellow, amul brown. We all human beings. We need to put back to ourselves for God, to God forgive us. That's all. All this kind of negativity, all this kind of stupid thing we talking about it, we need to know and need to believe this thing. God is the God. God never gonna be two God or three God or six or five or seven. No, God is the one. Something is never United States think is gonna happen, is happen there. It's the bigger country in the world.
Denc gi ci boppam laa defatul fenn, mënatuma ko.
Donald Trump, yeah, he's the piece of shit president, but he do her job.
Damay dem nag samay kër waajur, wàcc naa tey bagaas yëpp, waaye nag booy dem damay jaar ci ba pare dem yóbbaale.
When this virus comes up, what he say? Oh, China, he's the enemy for United States.
Gone yi
They bring this kind of sickness, da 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 da. So what happened now?
laa leen.
United States people dying. Do we think we need that? No, we don't. We don't. You can decide forever you have to decide. You can say forever you have to say. But God, no one cannot say God what he have to do. Yeah, you can tell me what I have to do. Yeah, you can tell me, hey, Musa, you have to do this. Yes, but God, hell no. Hell fuck no. So when Donald Trump comes up, all this piece of shit, and we know it, bad. Look what happened now. I believe in myself, he feel guilty for whatever he said before. But for now, all he need, pray. Pray. We need to pray. We cannot judge people by color. We cannot judge people what happened. Because what happened, nobody needed it. Who wanted to die? No one. But just watch. Every media is not this coronavirus, we gonna die. Believe that. We gonna die. Money, beautiful house, beautiful wife. Living like a diamond forever is. You know, beautiful like a fried chicken. Who care? But what I know, what I believe, we gonna die.
We've been being a baby. We born out of clothes, nothing. We come to the 1 month, 2 months, 3 months, year, 2 year, 3 year, 5 year, 40, 41, 50, 50 something. All these things we believe in now is benefits for us. It's benefits. Yeah, I believe they say friend with benefits. Yeah, but what we live in is benefits. Because the reason why I say it's benefits, when you hit around 20 or hitting 30, 50, 55, oh no, forever is going on in your life, you need to wake up in the morning and say, thank you, God, to giving me this bonus for living in my life. Yeah, Donald Trump say a lot of shit, but hey, he doing her job. He doing her job. He taking care of people who from in United States. He making sure they got food. He making sure they be in safety. He making sure everybody get what they deserve. But how about Africa? All we do here, sitting here talking shit, doing this, doing that, is gonna be over.
Toppatoo jigéen ju nekk ci kër gi.
We gonna be die. I want you guys believe that. Don't hurry up. Kill somebody or try to make somebody suffer or try to make somebody be bad.
Fan la nekk ci Dakar?
No, don't hurry. It's gonna come one day.
Ngir am lu ñu dundal.
It's gonna come one day.
La mu nekk Dakar la ma tàllal mu nekk
All we need, all one thing is God need. We need to come together like human beings.
Ndax xam nga loolu? Dee ñu suul ko sax
Respect to each other, help each other, and being a living life and understand this. One day, one day, no matter how billionaire you are, no matter how poor you are, no matter how suffer you suffer, you're gonna be die.
Sama leb lu ma mën a alis mu tàgg
My brother Kobe Bryant, rest in peace. Look,
ñàkk nga fayda.
he died just 2 months. After that, look what happened.
xam sama doom ja la mu
Look what happened.
Nogoy Fay diiru 30 at yi nga def ci Sénégal,
Who richer than Kobe Bryant? Nobody. Who richer than Michael Jackson?
fekkoon ne télévision waxtu yi dina la fekk fii.
Nobody. I just mentioned their name, but it's the thousand, the thousand, the thousand people who better than them.
Toroxtaange Boo xam ne nit ñi musulaa talal loxo
They forget about them long time ago. We live in a life. Us, they're gonna forget about us too. They still live in life. Let's come together.
Ci suul gelwaar.
Let's show ourselves as a human being love.
Ku yaakaar nga talal
Shake my hands, I'ma shake your hands, I'ma show you love, you show me love.
far sàngoo suuf ñu suul ko sax
That's all about is matter.
xam nga loolu.
And I think I'm gonna stop. Dinaa arrêté wax bi fii, di gërëm ñëpp, di gërëm samay waajur, di sant Yàlla, samay xarit, samay andi jàmm, samay dëkkandoo ñëpp.
Wàññil sa gàllaaj
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, te di leen xamal ne Yàlla moom ñaan rek lañu la soxla si ñun.
Li ma óor mooy maa
Nañ ko ñaan, te liñ ko ñaan mu may ñu ko. Kon nag li nga xamante ne nii moo xew si àdduna bi mooy feebar bi, dañuy ñaan suñu borom teggil ñu ko. Yaa ngi dégg, def loo xamante ne ni maanaam moom la ñuy soxla en tant que bani aadama ak nitu suñu borom. Yàlla am na ko, mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu sama pap, di nuyu samay yaay, di nuyu samay xarit, samay rak, samay andi jàmm, di nuyu sama doom Mariam, vraiment sama princesse la, sama lépp la, sama doom yi Malick Bokar, ñoom ñëpp samay doom lañu. Kon nag donc li ma war mooy nekk baay boo xamante ne nii ëllëg si biir samay doom suñu màggee dinañ xam ne seen baay nii la fi meloon, caaxaanul. Te bëgg naa aussi ñu xam ne adduna bi lu muy neex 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 da ngay dee. Loolu moom na ko ñëpp sóoraale. Jarul yàkkamti, jarul yàkkamti. Kon nag Macky Sall encore en plus di la ñaanal Yàlla may la gudd fan ak wér, defal ko mbooloo mi bani aadama. Yow Macky Sall, yaa ngi dégg, suturaal la, nga fexe nag nga jàppale nit ñi, teg leen si yoon, dimbali leen te Yàlla tax, parce que ñëpp a sonn, ñëpp a sonn, ku am alal keeg ku amul alal keeg, ñëpp a sonn actuellement nii. Comprendre business yu bari set nañu down ay United States. Man maa ngi nii, mënatumaa jëli dara, mënatumaa yónnee dara. Yaa ngi dégg, te samay moroom yi moroom noonu. Kon nag affaire bi fépp la, mais nag nguur si lii lañ koy xaar, si yu mel nii lañ leen di xaaree, te am ngeen ko, mun ngeen ko, def leen ko. Yaa ngi dégg, bu ko defee di nuyu sama doomu ndey Xaadim, yow moom ba àllaaxira man ak yow la. Comprendre nga, nañu góorgóorlu te xam ne Yàlla lu mu yor amul kenn ku mu koy jox lu dul bani aadama yi.
Mais bani aadama yi aussi tam ne ñu delloo suñu borom njukkal, moytu yoon yi. Bul ragal ku la wax, bul ragal ku la jëw, bul ragal kuy naan kii dof la, parce que gis nga yàgg nañ ko wax, baat boobu du fi jóge mukk. Kon nag ne ñu jéem a toppatoo suñuy doom yi, jéem a taxaw suñu askan yi, jéem a jàppale néew ñi doole yi, jéem a gestu ñi nga xamante ni dañoo soxla ndimbal. Soo ko yoree def ko. Képp ku soxla ndimbal te nga am ko, def ko. Yaa ngi dégg? Parce que tamit ki ngay dimbali gënoo ko ndey, gënoo koo bàyyi. Xalaat na bay sonn noor door la. Sama benn grand bu ñuy wax Mambay mus na ma ne gis nga Moussa, ma ne ko waaw. Mu ne ma gis nga ki lay ñaan, mu ne ma waaw. Mu ne ko du dara loo ko gën, du ndey, du bàyyi, du dara.
Waaw, kon baax na, ma ñëw ci téere yi.
Ma ne ko waaw waaw grand. Mu ne ma nag de te pourtant de laata mu lay ñaan xalaat na ba sonn doog a ñëw si yow.
Maa ngi leen di ñaan ngeen baal ma ci jotaay bi ma wàll ci bayal bayal ñu war a miin mbooloo mi ci mbirum politique.
Kon kooku soo ko diggee dara, man la mu ñaan la dara te nga am ko te du la yàqal dara si li ngay jëf, may ko te nga dem sa yoon. Sama grand Mambay si siyaaral, toog naa këram biir këram siyaaral parce que nekk naa fa tey ginnaaw Yàlla ak samay ñaari waajur lu ma si ma melee ni ma mel Mambay la, te lu am la parce que nag da see jàpp bu baax bu baax, parce que xam nga àdduna dañ siy jàng.
Am nañu firndeel ne li lislaam wax mooy bu ay xeer yàqee fi mu demee nii, sariya may nañu ubbi bàmmeel ngir am ci lu leer.
Dama waroon a tàggu, mais lii dama bëgg ñi may seetaan te xam ma dëgg ñu xam li may wax. Sama xol laa ko tibbee, du lenn lu ma inventé, du lenn lu may plombik, du lenn lu may yokk. Gis nga Yàlla
Yow sëñ Mor, xanaa say nopp neex.
ku jara gëm la, buñ ko caaxaanee, buñ ko foowee.
Carnet bii ngay mboolem ña dee ci hôpital ba seen tur a ngi fii ñu bind ak ñaari ak benn bonu sotti ka tëdd ca bàmmeel Pierre Henri Thioune la noonu la cëram.
Tolloon naa ay guddi yoo xamante ne nii neexuma woon xool, neexuma woon jege. Lu am la, lu am la. Mais gëm sama borom ak gëm sama bopp ak xam li nga xamante ne nii moom la ma Yàlla sàkkee moo tax ma egg fi ma egg tey. Te mbindeef buy lekk xorom mënu si dara ko dul suñu borom. Loolu laa yaakaar te loolu laa yeewoo, noonu laay doxee, loolu laay nooyee. Bi ma nekkee États-Unis di def li may def, ma ñëw kër Mambay, mu wax ma, ma déglu ko, mu ne ma booy, ma ne ko naa, mu ne ma ku baax nga. Grand Mambay moo may wax lii de, ku baax nga, mais su ma sañoon nga tekki dara, parce que xam naa ne guerrier nga, am nga fit bi te am nga xol bi, te yow sa bopp sax xamoo ko. Ma ne ko waaw grand Mambay, li nga wax dégg naa ko, dinaa ko def. Mu ne ma non, def ko, parce que yow xam naa ne déggal nga ma. Boobu maa ngi woon si ay dimension yoo xamante ne ni si États-Unis, ku ma xam dëgg xam nañu li may wax, mais nag ñi ma fa nekkal ak ñi ma fa bokkal xam nañu, parce que tamit nit ki bu la dara gën a tax ba nga gore di si li ngay def. Ma ne ko grand, dégg naa la. Grand bi ñëw Dakar indi njabootam, ma woo ko, ma ne ko bëgg naa de balaa ngay ñibbisi nga dem seeti samay waajur yi. Grand bi ñëw, sama rakk bu jigéen dem seeti ko Géejawaay. Grand Mambay ñibbisi, ma ñëw di ko nuyu si, mu ne ma Moussa, mu ne ma ne ko naam, mu ne ko xaw ma fan la may fekk ak fan lay doon, mais gis nga soo góorgóorlee man la koy dogal ci barki Serigne Touba di nga ko gis. Lii ah Moussa, ma ne ko waaw, mu ne ma maa la ko wax. Ma ne ko grand, mu ne ma naam, ma ne ko loo wax ma gëm ko. Ma am nag lu ma ko wax moom grand Mambay, ma am lu ma ko wax loo xamante ne ni yaakaar naa ne sama dund juróom benn nit laa ko wax: sama pap, sama xarit Mambay, yaayaa lii ak sama jabar bi ma takkoon, waaw, ak sama benn xarit. Nga xam ne ku la gis jàppee la lu mu la war a jàppee, fonk la lu mu la war a fonkee, teg la fu mu teg boppam, réeroo du am si àdduna. Mambay bu mu waxee loolu, ma ne ko nag lii maa la ko garanti, te dama bugg nag li ma lay wax ni Yàlla dina la may gudd fan ak wér gi yaram ba nga teg ci sa bët.
Mu ne ma waaw, su ma sañoon daal nga arrêté jënd oto yi, parce que vraiment man booy danga maa jaaxal. Lii nag ma lay wax nag, dama ko dogg si Sëñ Tuubaa ne dina am. Ma ne ko grand, mu ne mën naa am. Ma ne ko loo dogoo si Sëñ Tuubaa ma nangu ko, te parce que xam naa ne ki ngay wax di nitu caaxaan, te dafa jox boppam Yàlla ba mu jeex tàkk, amul lenn lu nekk si siditam, si ay yaralam lu dul Yàlla. Kon kooku soo ko dogal, man Moussa duma si am lenn lu ma siy sikk, parce que xam naa leneen loo ma waxul yow ma Mbaye. Maa ngi toog si saala man ak moom ak doomam Pa Issa ak doomam bu jigéen ak sama grand bu ñuy wax yaayaa lii. Ma génn, ma toog un an, perte sama liggéey, xuloog sama baay bi ma jur, ma nekk man kese. Mais sama nekkin man kese taxul ma fanaan si mbedd yi, parce que xam naa ne lii li ma waxoon nit la te mu ngi commencé. Yàlla def ma amaat liggéey, ma ñëw ba si grand bi, ma ne ko am naa liggéey. Grand bi sax moo ma jàppale, def lu muy def, yónni ma si ay yenn société, ma dem fa, ma déposé. C'est la lan demee, ñaari société yi woo ma, ñu ne ma su la neexee suba suba mën ngaa liggéey. Léegi man maa war a tànn si ban laa war a liggéey. Ma tànn si gën a baax bi, parce que boobu 3 mois après dangay am assurance, am lépp. Ma jël boobu. Beneen bi ma woowaale, man leen munumaa liggéey suba si, mais mun naa liggéey si guddi bi. Te si guddi bi nii lay demee, du ma mën a liggéey 6 heures yi yëpp, mais dinaa mën a liggéey 5 heure. Mais dama amul problème, yow koy ñëwal. Ma ñëw, nii laa commencé liggéey, commencé liggéey, commencé liggéey, ma jënd oto encore. Waaw, paa bi wax, ma jëndaat oto, ñu wax, ma jëndaat oto, ñu wax, ma jëndaat oto, ñu wax, ma jëndaat oto. Parce que lu waralal loolu may jënd oto, parce que xam nga Yàlla loo ko ñaan mu may la ko, te danga koy gëm nag li nga koy ñaan, danga koy gëm ne Yàlla dina la ko may, wallahi azim. Parce que ku daan ku fanaan si oto 23 at, may fanaan si oto, may dem man Moussa di dawal oto buy jar 100 millions 40 ak lu tegal. Kon nga xam ne ku dul Yàlla neen nga. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm, te loolu mooy li am. Parce que samay jaar-jaar nit ki danga koy gis nii rek, mais samay jaar-jaar dafa garaaw, mais lépp sant la, lépp sant la. Te Yàlla dimbali na ma, képp ku ne Moussa taxaw na sama buntu kër yi ñaan ma, na génn wax, amul. Mais nag dañu ma gën si kenn si ñoom ku am yaakaar si man, ñëw si man ñaan ma, du ndey laa la gën, du baay laa la gën, du barke laa la gën, du lenn lu ma la gën. Mais nag yaakaar bi nga am ñëw si man, su ma ko yoree de yaakaar boobu du tas. Ma nekk fa, ma am doom bu jigéen, tuddee ko sama maam, parce que sama maam kenn la si man, bëggoon ma loolu, fonk ma loolu, juddoo Gueule Tapée Abbas Ndaw, ma doonoon kenn si moom. Sama doom bu mu juddoo dama tuddaat sama borom, sant ko, gërëm ko, nee de li nga xamante ne nii moom laa yéene woon sama maam bu jigéen bu jur sama baay, doon sama maam ba pare doonaat sama yaay, kooku laay tuddee sama doom ji. Bi ma ko tuddee, ñu dawal 2 semaines, ma toog sama néeg di xool sama doom bu jigéen di nelaw ka yeewu, su jooyee su ma ko fobee mu noppi, su ma wàccee lu mu guddi guddi booy baa ngi yeewu, su ma ñëwee téye ko rek teg sama dënn rek mu nelaw.
Ma remarqué loolu sama diggante ak sama doom ji muy Mariam. Ba benn jour daal laa toog rek, sama maam ñëw sama xel encore. May xalaat li nga xamante ni moom laa doon wax: maam, su ma amee xaalis dinaa la jëndal oto, dinaa la jëndal jersey, dinaa la defal lii, dinaa la defal la. Affaire yooyu di ñëwaat sama xel quoi. Affaire yooyu di ñëwaat sama xel. Mu ngi tombé timis foofu si États-Unis. Affaire yooyu di ñëwaat sama xel quoi. Waaw, parce que loolu laa doon wax sama maam. Dama ko daan ne su ma amee alal dinaa la jëndal oto, dinaa la jëndal kër, dinaa la jëndal lii, dinaa la jëndal jersey, dinaa la defal lii, parce que yow yaay sama maam. Waaw, yow yaay sama maam, yaay sama yaay, yaa ma bëgg. Loolu laa doon wax sama maam. Loolu nag bu ma dalee te ma tuddee sama doom ji jigéen ji sama maam bi nga xamante ne nii tey jii mooy sama maam te muy Marema Jaane, si la sama lépp changé. Ma ne man de sama doom ji de sama maam laa ko tuddee te muy dëggu nag si man. Kon li ma diggoon sama maam ne dama ko koy defal, non, dinaa ko jëflanteeg sama doom ji. Billaahi wallaahi, sama doom dafa demoon sax, am na yu bari mënuma ko woon wone, mais nag daan na génn si Facebook bi kii yooyu, mais yu bari mënumaa woon lu ma ko defal. Te yaayam su daan làkk olof, su génnee si internet bu wax dina di ngeen xam li ma wax lan la. Te dama nekk ak ay nit, gis nañu man li ma téye woon sama doom. Xale bu ndaw mënul wax ngan di télé buy jar 1 million yi nangam laa ko jëndal, def ko si néegam. Jëndal ko lal buy jar 1 million yi nangam, defal ko si néegam. Jëndal ko ay foowekaay ba néegam bi soo tourné ay foowekaay dong la, def ko si néegam. Jëndal yaayam oto bu bees tàkk, bu bees tàkk. Te jamono yooyu man ak yaayam sax nekkuñu, mais dama jëndal yaayam oto, teguñu si 2 mois. Jour boobu duma ko fàtte mukk. Ma war a gont, mu ngi taw, mu indi woon sama doom sama kër pap. Si taw boobu dafa déposé sama doom, dem bay ñibbi, mu am accident. Oto bi dinaa ko dugal, oto bi lu mu mel accident dinaa ko dugal sama Facebook, di ngeen ko gis. Te oto bi maa ngi ko jëndee, soo ko xaymee suñu xaalis, presque 35 millions jëm kaw, parce que oto bi oto bu bees la. Mu woo ma téléphone, amul kenn ku mu woo si ay mbokkam, man la woo téléphone. Ma bàyyi li may def yépp, woo sama patron. Mu ne ma non, xam nga ñoom dañoo respecté loolu, bul ñëw liggéey, demal nga taxawu ko. Ma dem fekk ko fa, ma indi ko sama kër pap. Ndigg ji metti, ma woo sapeur pompier, ñu ñëw jël si foofu yóbbu ko hôpital. Ma téye sama doom, xoolaat li mbir bi amee ak lu xew, ma xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Sama doom sama xarit la. Bëgg leen seen doom yi, toppatoo leen seen doom yi, taxawu leen seen doom yi, parce que mënoo leen am lu gën loolu. Tey su ma toogee fii di wax, ñi ma xam te xam ma dëggantaan njaay, du xamantu, xam ma dëggantaan njaay, xam nañu lu ma capable def, xam nañu lu ma capable te def, xam nañu lu may bàyyi, xam nañu lu ma dul bàyyi. Mais nag xam nga Sénégal dafa baaxoo ñu teg la foo eggut, man la ñu jaay la ba nga foo ne yow loo téye rek nga attan ko. Fii kenn amul kenn ku fi attan dara lu dul suñu borom. Dañu delloo suñu xelee suñu borom. Li ma leen di wax ni nag lu ma dund la. Waaw, ah diw de am na alal léegi, diw am na lii, du dara, tus laa amul. Yàlla moom am naa ko bu mu jeex tàkk sama xol ak lu mu munta demee sama àdduna. Na ma nit ñi seedal ne lenn feesul sama kanam ku dul suñu borom Yàlla kese. Lenn yëpp ay caaxaan la. Kon nag dama leen di tàggu, dinaa ñëwaat. Su ma ñëwaatee nag sama histoire laay ñëw. Beneen yoon su may ñëw duma leen fi wax dara lu dul nu ma dundee sama àdduna ba toll fi ma toll, parce que lu baax la. Parce que gis nga social media yii, ah day tax sa dund même soo génnee àdduna sax dafay ne, parce que lu am njariñ la.
Nit waroo xeeb sa bopp ak noo munta mel, parce que soo xeebee sa bopp rek xeeb suñu borom, te suñu borom ku ko xeeb mu teg la lu mu la war a teg. Dinaa fa ñëw. Jërë ngeen jëf nag, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla musal ci feebar bi ñu dugg. Ñi ci feebar, Yàlla na leen Yàlla may wér ak wérle. Ah, ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom gestu, gestu na leen sax, mais Yàlla na leen Yàlla may ni ngeen di yóbbu seen kër si sutura, dundee ko si sutura, jogaat si jàmm, commencé waat suñuy activité. Yàlla mun na ko, am na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke suñuy waajur ñi jur. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu yéen nag jàmm, salaam.